أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Grand Serigne de Thiès, tey maa génn ci làmmiñu Mouvement religieux pour l'émergence au derrière président Macky Sall, ci njiital Cheikh Omar Deme ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Mbokk yi, président mi ngi bëgg a dugg ci Thiès. Yal na Yàlla indi ko jàmm, mu fekk fi jàmm, bàyyi fi jàmm. Waaye président, avant nga dugg Thiès, ñun ay doomi Thiès lañu, ñi ngi lay lancer appel. Ngalawaay président, ñun Thiès dara gënuñoo ñor lu dul chemin de fer bi, ndax suñuy maam, suñuy baay, ñoom ñépp ci la ñu nekkoon. Ñaareel bi, xoolal tey phosphate bi, taxaw ko ndaw ñi ngir ndaw ñi am foo xam ni fa la ñuy xëy. NSTS dooroon nañ ko waaye amul doole. Ngalawaay, jël ko mu doon sa charge, nga ubbi ko ngir ndaw Thiès yi am fu nu xëy, ndax Thiès ñun la ñu am, mooy suñu base. Di nga gis ndaw bu jàng ba lem ay këyitam di dawal Jakarta, nga gis ndaw bu jàng lem ay këyitam di jaay may ga muy café Touba gi. Mbokk yi, gémmiñ bu waxul leneen wax li ci des. Ñi jege président Macky Sall nañu ko wax li xew ci dëkk bii te bañ a tëj buntu yi. Bu ñu tëjee buntu yi amul solo, ndax kilifa kenn du ko dar, doon koy darle. Mbokk yi, xoolal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, Mouvement religieux pour l'émergence ñuy daw ci bëgg-bëggu président Macky Sall, waaye ba léegi amul suivi, kenn taxawu leen, kenn bàyyi leen xel. Am ñoo xamante ni bi sax dañuy jël ay kaddu yu ñaaw du ko lamb ci seen kaw. Mbokk yi, Thiès nag am nañu fi ne ñu président jox ay ndomboy tànk. Ngalawaay, liggéeyal leen président te bu leen ko war. Ngalawaay, mel leen ni docteur Pape Amadou Ndiaye. Ngalawaay, mel leen ni ministre Yankhoba Diattara mi nga xam ni moo yor wàllu sport bi. Ngalawaay, mel leen ni DG bi nga xamante ni bii moom la président Macky Sall fal, muy Abdoulaye Dièye mi nga xamante ni bii tey mooy directeur AIBD. Mbokk yi, xoolal ay jigéen yu nu cité, ku mel ni tey Mariam Diop Sylla, xoolal taxawaayam ci dëkk bii. Xoolal ku mel ni Ousseynou Diouf mi président recevoir bu yàggul, mu amal askan wi njariñ, amal dëkk bi njariñ. Waaye xoolal tey ku mel ni ki nga xamante ni bii moo di Ndeye Fat Ndiaye Coxol. Waaye xoolal tey ku mel ni Ousseynou Diouf mi nga ki nga xamante ni bii mooy ku mel ni Demba Diouf. Xoolal ku mel ni Demba Diouf, taxawaayam ci dëkk bii, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ku mu xam ni njabootu président nga, am nga lu la metti, mu dem jëli la. Mbokk yi, ku doom ku nekk kilifa bu la falee, da nga koy amal li nga xamante ni bii moo di njariñ. Ay jigéen yu jàmbaar ñi ngi ci dëkk bii, ay góor yu jàmbaar ñi ngi ci dëkk bii, waaye am na ci ñoo xam ni duñu wax président Macky Sall dëgg. Xoolal tey département bi, xoolal ku mel ni tey ma ngay booy, taxawaayam ci Xombol, amal doomu Xombol njariñ, waaye du doomu Xombol, waaye Xombol gépp wëlbatiku jox ko seen loxo ngir Yàlla ak taxawaayam. Xoolal ku mel ni tey Mamadou Thiaw, njariñam. Xoolal jigéen ju jàmbaar ji dëkk Xombol, muy ki nga xamante ni bi mooy soxna Mbaru Dieng. Président, Président, yaa nga war a dugg dëkk bii di Thiès, di jëy sun 313 ñoo demoon xare Badar. Dëkk bi nga xamante ni bii fii la Boubacar Sall dajee woon ak Abdoulaye Wade. Waaye dëkk bi nga xamante ni bii fii la Aline Badara Niang ànde woon ak président Wade. Waaye xoolal dëkk bi nga xamante ni bii dëkk boo xamante ni bii la, dëkk bu mën a taxawu nit, dëkk bu ñeme engagement, dëkk boo xam ni bu ñu xasee ba ni yow la, yow la. Waaye dëkk boo xam ni bu ñu xasee ba ni du yow, du yow. Te Thiès képp am nañu yéene jàppale la, président. Kon am na loo xamante ni bii sooy dugg ci dëkk bi faaw ñu xamal la ko. Muy Thiès am na ay bunt, bàyyi leen xel. Xoolal tey chef religieux bu mel ni imam Dem, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, muy daw ci réew mi, lu mu di dégg lu ko neex, di dégg lu ko naqari. Man léeg-léeg dama koy woo ni ko: "Imam, toogal, jaratu ko, ndax ñi fi mag président Macky Sall teg, am na ci ñoo xam ni joxuñu la sa gëdd." Xoolal élection yi mujj yi, ànd na noo ñi nga tegoon di rayanteeg ñoom su ko am ngoon, guddeeg bëccëg, di dugg ci tundu Jandeer, dem Bayax, dem Kayaar, dem Kër Muso, ba bi ñuy wàññeeku oto imam dem am problème, ñu juy ne foofa dem fi nga xam ni moo di Noto, fekk fa le ministre Alioune Sarr, fekk fa ay jigéen yu am taxawaay. Waaye keroog bi ñuy wàññeeku, am nañu dëkk ci département bi ñoo xam ni nommé woon nga leen ay ministre, xooluñu sax mouvement religieux pour l'émergence, ba kenn moo leen mu jawoo, muy Abdoulaye Dieye mi nga fal tey di DG bi nga xamante ni bi mooy AIBD, te aéroport bi teewin bu rafet, doon jàmbaar, moo leen woo wax ak ñoom, defal leen mu ñu gën koo bàyyi xel. Kon président, sooy dugg ci dëkk bii, yii ma la wax, man grand serigne de Thiès, na nga ko gën a bàyyi xel, ndax am na ñoo xam ni ñu ngi lay xeexal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Xoolal ku mel ni maître Abdou Kane OFNAC, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, maître Abdou Kane mi ngi def social, di taxawu ci nit ñi, di leen jàppale, di dimbali nit ñi ci ordonnance yi. Moom it gëstu ko. Waaye am na ñoo xam duñ la wax li fi ne. Xoolal ku mel ni tey docteur Cheikh Kanté, le ministre d'État, dugg si démbam Thiès, ku ne xam na ko, ku ne gis na ko, ku ne gis na ni dugg si bi defee effet. Waaye mu fekk si benn jeune au jeune dynamique bu taf bu tudd Moustapha Badji, muy jeune boo xam ne ni moom it am taxawaay ci dëkk bi, yàgg def ay social subaak ngoon, guddeeg bëccëg, joolaa yëpp jox ko loxo, topp ci ginnaawam ak wolof yeeg séeréer yeeg tukulóor yi, ñëpp bàyyi ko xel ndax njariñam, ndax njariñ nag fu mu nekk doomu aadama wuy ji ko. Kon président, ñii bàyyi leen xel. Thierno Mbengue, xoolal tey Kanté bi muy dugg, def délégation bu rëy ba ànd ak ñoom Thierno Mbengue, ah marière yooyu nga xamante ni bii yow rek la ñu bëgg. Kon mbokk yi, nañu xam ñiy liggéeyal seen président ak ñiy wër di wax. Cheikh Kanté day wërul di wax, day wër di jëf. Moustapha Badji warul di wax, day wër di jëf. Waaye Thierno Mbengue, yow it waroo di wax, da ngay wër di jëf. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ma wax léegi, kilifa kenn du ko dar, kenn du ko accompagner tee ko ni doo ci sedd kenn. Te président nag mooy président tous les Sénégalais. Maire yi waroon nañ leen a bàyyi xel, maire yi nañ leen bàyyi xel, yaatal leen ñoom it, ndax tey jii ku mel ni maire de la ville bokk na ci ñi la war a dalal ci dëkk bii. Ñoom ñëpp ci la ñu nekk, ndax wolof nee na koo engagé ku dul président Macky Sall dana jàkkaarloog yow, dana jaamaarloog yow. Kon sama kàddu gu mujj mooy boo duggee ci dëkk bii, na nga leen bàyyi xel, na nga leen woo, recevoir leen, mu ñii ma la tudd, nga xam ñi nga lay sonnal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Mouvement religieux kenn waru leen cee jiitu, ndax ñi ngi xeex ci yow suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di jël seen énergie di la ko jox. Te nag ku la nekkal ci naaj wi, nekkal ko ci kër gi.
Waaw, keroog fii nga xamante ni bii bi ay imam jógee Jaxaw bokk feneen di joxe li nga xamante ni bii moo di verdict élection yi ni mu war a demee, yóbbu la au quatrième position. Ku naan Mor Ñaa moo ñu woo, ku ne xam na ko ci dëkk bi. Mor Ñaa pusoom la yor di defar suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di jubóole. Ñu xool dégg leen ñoom ñu jëf seen jëf jooju, imaam yi wax. Ñun ñii tey di Mouvement religieux pour l'émergence ñoo génn démentir leen, defante kook ñoom li leen li ngeen wax nekkul. Kon président, li ma wax léegi, ku la nekkal ci naaj wi nekkal ko ci kër gi, te ñii ma la tudd de amal nañ dëkk bi njariñ, amal nañ askan wi njariñ, ñu ngi lay doxal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon boo duggee ci dëkk bi, ñu ngi lay ñaan nga recevoir leen. Yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defal la sutura. Ñu ngi lay teeru teeru boo xamante ni bii teeru bu rafet, ñu ngi lay teeru teeru bu yiw, ñu ngi lay teeru teeru bu tedd. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.